Jërëjëf Alaaji Pape, am mbégte ci waxtaan wi, waaye itam di ndokkeel mboolem njabootu Maulana Cheikh Ibrahima Niass yëpp. Di ci ndokkeel Cheikh Mamour Issa Diop, sunu soppe, sunu xarit, moom itam di ko ñaanal Yàlla bu baax ci guddi gi. Alaaji Pape, mu mel ni déglu nañu première partie bi ci ni nga xam ni wala fi nga xam ni fa la jaar ci juddu moom Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Man nag sama question dama koy jëmale ci diggante Maulana Cheikh Ibrahima Niass ak Seyduna Muhammad Maanaa cofeelu Baay ci yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax gis na ni Medina Baay dëkk la boo xam ni ñaare bu nu jullee timis ba pare nga ànd ak sunu sëriñ Cheikh Alioune Cissé, di nga gis ni jamono bu nekk ñi ngi koy jàngal burdu, di ko gunge ba mu dugg biir këram. Te burdu nag téere la boo xam ni lépp yonent bi lañ ci tagg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma gis ni daal mel na ni am nañ cofeel gu xóota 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 xóot goo xam ni Maulana Cheikh Ibrahima Niass jëmbat na ko ci xolu taalibe yi ci seen digganteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ma bëggoon rek mu ñëwal ma ci cofeelu Baay ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Macha Allah, yaa oustaz.
Waaw, jërëjëf El Hadj Baye Cheikh, jërëjëf oustaz Modou, fa tabarakallahu, di am mbégte comme ni ko ñëpp defee si Cheikh Ibrahima Ba Ngodi Ba ci ni nga xam ne noonu la entamé tey li nga xam ne moo di waxtaan wi. El Hadj Baye Cheikh, ñu ziar ku ñuy wax Hadj Babacar Kébé fële sa Tëngéej di DG IT, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, moom taalibe Baye la. Modou yóbbaale ñu oustaz si Cheikh Mamour Aïssa nga xam ne cheikhul islam lay nooyee, radiyallahu anhu, Cheikh Mamour Aïssa Diop. Cheikh Ibrahim, damay dugalaale question boo xamante ni fa tabarakallahu macha Allah, xam naa ñàkkul am na loo si waajal, ndax yaa ngi wax cheikhul islam radiyallahu anhu ni mu universel, ni mu nekkee itam ki nga xamante moom moo di diplomate, ndax yaa ngi wax diplomatiyatul fayda wala faydatul diplomatia, fa tabarakallahu. Tey boo ñu xoolee ay mu allafaatam muy ay mbindam, dinañ si fekk benn téere bu mu tuddee Ifriqiya lil ifriqiyin, l'Afrique aux Africains. Loolu itam mel ni dafa wàll dugg si wàllu diplomatie bi nga xamante ni tey moom moo di thème central bi. Tey lu mel ni Union africaine, Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, wala organisation de l'Union africaine sa jamono boobu, ban rôle la si joué? Wax nga itam rôle bi mu amoon si rabitatul alamul islami ak lan moo ko inspiré woon moom cheikhul islam ba mu jàppane daal spiritualité ak spirit ak temporel dañu war a ànd te man ñu taxali ko, ba tax mu jël diplomatiyatul fayda doon ko doxee moom cheikhul islam radiallahu anhu.
Alhamdulilah, beneen yoon dafa mel ni ñaari laaj yi, al ustaaz al kabir Modou Fall wal ustaaz al Jalil Seyd al Hasan ak Ibrahima Ndaw léegi bi mu yëkkatee Cheikhu Tidiane, xaw naa leen mën a boole, ndax sëriñ bi ci le voyage de Conakry, rihlatul Conakry, ci la waxoon ne qad jaani idnun fi siyaaxati faha anni asiru aqtafi dawi nuha. 46 wala 47 wala 48 ni ko ñenn ñi di nettalee, bu mu ci mënta doon ci année yooyu ci la sëriñ bi jëloon fii oto jëm Guinée ak Mali ak Sierra Leone. Ba muy départ nag daf ne maa ngi nii di dem ndax ndigal ñëwal na ma, maa ngi yore nag lu xam ne ku ma dajeel nga am ndab lu sell lu set lu mu yaatu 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 ma defal la ba mu fees te li ma yore du jeex. Ndax nag dafa defoon déclaration yu yéeme te terrain bi dëggal ko, Cheikhu Tidiane wuutu ko ay xolofaawum dëggal ko ba bis bii ñu toog sax dëggal na ko. Ndax kat daf ne woon xamaltu sirra xaatamil wilaaya jamaatu bayna dhawqi wa diraaya. Waaye sax mu wax wax ju mu ne Fa faada minni sirruhu, fa faada minni sirruhu, fala ahad yaqsuduni ma arafa Allah samad. Waaye sax mu dem sax ba ne imtala alxawdu, imtala alxawdu. Bàyyi def ne maa ngi nii di dem, ku ma dajal rek sa ndab li ndem set na, lu mu yaatu yaatu rek ma sottil la, te lii ma yore du jeex. Ndax fa faada minni sirruhu, mbóot mi, mbóotam Cheikhu Tidiane, sammihi machit, wala mbóotam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëbb na ci man, mu ngi ci man, mu ngi nii ñëw na, fees naa ci dell. Fala ahad yaqsudu nii maa arafa Allah samat. Ku ñëw rek, ku ma jublu rek, ku ma dikkal rek, solution boo soxla rek ma jox la ko ci anam bu gaaw. Kon nag maa ngi nii, ñëw leen. Mbalka mi fees na, imtala alxawdu, mbalka mi fees na del. Mu ne kon nag maa ngi dem. Moo tax sax ci biir génnam boobu, te mooy entrée bu mag bi ci diplomatie am, te dinaa ñëw ci question yi te maa ngi koy tontuwaale sax. Nee na toog na xaatiram ne ñor ñor pour dem ziyaare ji Sayidi Cheikh Ahmad Tidiane.
Radiyallahu taala anhu.
Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne te waxu ko kenn. Mu ne Seydina Ahmed Sukayri ji toog fële ca Faas, ca Maroc, jël bigam na ko: axir quduumaka yaa aba isxaaqi yaa waarithan sirri bistihqaaqi. Na ko sa xel mi, sa xaatir bi, yaa ngi xaatir ñëw génn Sénégal ñëw ziyaare si, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Sëriñ bi ne kaw téef.
Sukayri ji moo ko wax loolu.
Sidi Ahmed Sukayri ji moo ko wax loolu.
Yaa ngi xalaat.
Axir quduumaka yaa aba isxaaqi yaa waarithan sirri bistihqaaqi. Yaa ngi wàcc ci sa xel. Bàyyi waxul ko Sidaali, waxul ko Alxaaji Abdullahi, waxul ko Serigne Daam, waxul ko Serigne Cheikh, et cetera, et cetera. Xam naa loolu Bluetooth lañ koy tuddee wala xaw ma sax ci technologie bu bees bu kenn xamul, Oustaz Papan.
Wallaahi.
Ku nekk fële. Xam ne boo jëlee avion da nga def 3 heures de temps. Mu ne ko xaarandikul tuuti ndax am na loo war a def foofu. Yaa waarisan sirri bistihqaaqi, yow aji donnu ji mbóot sama ci yelloo, da nga ko yelloo. Fa sirru lam yaxmilhu gayruka fi huna.
Allahu akbar.
Fa aqim hunaka wasqihi yaa saaqi. Ndaw wax ju rëy.
Wallahi.
Bu ko un Sénégalais waxoon, wala benn taalibe Baay wala taalibe Maam Alxaaji Abdullahi bu ko waxoon it mu wér mu doy.
Dëgg la.
Waaye Sidi Ahmed Sukayri wa ma adraka. Mu ne ko mbóot mi fii ñu nekk kenn yenewu ko ku dul yow. Xam naa code bu jafee décodé la ci ñenn ñi. Mu ne fa aqim hunaka, xaaral foofu tuuti, wasqihi yaa saaqi, nandaleel yow aji yow mi war a nandale, mën naa ko firee noonu. Sëriñ bi nag départ jël bateau ne maa ngi dem nag Makka, muy 1937. Bi mu ñëwee ci zawiya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi Ibrahim doon wax léegi. Ndeysaan, mu ne fekk naa fa ñu mel ni Seydi Tayib Sufiyaani, Najlil Muqaddam Seydi El Ghali, Seydi Alaaji Mouhamad Barrada nga xam ne surtout Cheikh Sidi Ali Harazim la. Ñoom Cheikh Mouhamad Tahir El Alawi, ñoom Cheikh Mouhamad El Iraqi, ñoom Cheikh Mouhamad El Kattani, maanaam ngonki tariqa bi ca jamono jooja. Mu ne ñu waxtaan li ñu war a waxtaan ci tariqa bi, lu koy ñoŋeel, lu koy mbóot yéeg lépp. Keroog sax Sidi Ahmed Sukayri nee na ko: innaka aalimu Soudan. Sidi El Ifrini ne ko: as Soudan maadinul wilayati.
Maadinul wilayati.
Sidi Ahmed si Sidi Xuseyn El Ifrini ne ko Afrique daal mooy balluwaayu wilayatu. Sidi Ahmed Sukayri ne ko dëgg-dëgg yaay boroom xam-xamu Soudan, te mooy dëkki Afrique, dëkk Afrique yu ñuul lépp bu la neexee. Waaye nag sëriñ bi dafa waxoon lu am solo foofu. Mu ne bi mu demee nag ba voyage am bi war a jeex foofu nag, mu war a tàggatoo nag continuer dem Jedda, dem Makka. Mu ne bi mu ñëwee di ziyaara Cheikhu Tidiane ci rawda bi, mu ne bi ma ñëwee wax li ma war a wax yëpp, ñaan Yàlla di tàggatoo. Mu ne wa daawna Allaha indahu. Ma tàllal nag di ñaan Yàlla ci kanam Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane mii nga xam ne Sëriñ bi dafa waxoon ne imaami fi zahir alkitaabu wa sunnatu.
radiyallahu taala.
Sama sëriñ ci zaahir, mu ne mooy alquran ji, te mu ne wala alamu ala wajhi l ardi man huwa alamu bihima minni.
Allahu akbar.
Mu ne sama sëriñ ci zaahir mooy alquran ji, téere bi Yàlla bi. Xaw ma nag ci kaw suuf ku ma ko gën a xam. Wallaay wax na dëgg, ndax fii riyaadi tafsir mu ngi nii firi alquran ci lugal arabiya, ca arabiya, ca naariya, naar yu mën a jàng yii ba mu jeex, ñu jël ko mool ko teg ko. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne sëriñ bi firi na alquran ba ne xaax, bi mu taflee deret moo génn.
Allahu akbar.
1925, nit ñi dañ naan sëriñ bi 1922 wala ba ni 21, 21, 22 taalif na téere, mais am na lu gën a garaaw loolu.
Muy?
Muy 1925 ci la sëriñ bi jël yaxu alquran bu wow bi di firi alif laam mim dalikal kitaabu, nit ak jinne di déglu.
Allahu
En 1925.
Te boobu 25 ans ci zahir la am.
25 at. Te ay taalibey baayam ñu baayam yaroon, jàngal leen, ñu xam man sañ am sañ-sañ ci tarixa bi. Te maa ngi wax lu xam ne sama baay Cheikh Alaaji Baabu moom ko nettali. Sama baay ci roon baay la nekkoon, moom baayam Alaaji Maas ba ci roon maam Alaaji Abdoulaye la nekkoon. Waaye ma dellu si sëriñ bi ne wa daaw na Allaha indahu, ñaan nañ Yàlla nag Cheikh Tidiane. Maa ngi tàggatoo nag. Mu ne wa faadatil aynaani biddumuu'i, mu ne sama ba di commencé di xelli. Mu ne wa galabanil bukaau hatta duhishtu, mu ne ma jooy ba jaaxle sax, ndax man la, ndax man Ibrahim la. Mu ne fa saara ahlu zawiyati yazdahimuuna alayya, waa zawiya bi yépp dog ak ñi ci biti, rëj rëj loo jëm si ci man. Wa yamsaxuuna al madaami, ñii di yor ay mouchoir, ñii ay kaala, ñii seeni kurus, ñii seeni loxo, ñii di summi seeni jàllaabe, di fexe ba sama ronkañ yi jaam bi di xelli ñu di ko fomp, wa yatabarrakuuna biha, ngir barkeloo ci.
Allahu akbar.
Loolu ma ne du Koosi, du Medina Baye, fële ca zawiya Cheikhu Tidiane la. Te wax naa leen ngonk yi nga xam ne ñoom la fa daje woon. Ma ne kon sëriñ bi bu ne xamaltu sirra xaatamil wilaya, jamaatu bayna zawqi wa diraya, war nañ koo mën a nangu. Alaaj Modou Fall bàyyi continuer ba mu demee ba ca aj ga, aj ga commencé ba Minan jot. Yéen ñii ñëpp xam ngeen ko, Oustaz Pape Hann mi dajee naa ak moom Minan. Xam naa ne ma gis mu ngi sol lu weex ci biir ujaaj yi. Boobu maa ngi ci commission pèlerinage bi, def naa ci 10 at.
Macha Allah.
Macha Allah tabaaraka wa taala. Ba mu demee ba Minan, moom sëriñ bi ci boppam ci diplomatie am ak man li waxaat ko beneen yoon, ku wal mburu tudd dëkk. Boo ne man la, danga ñuy wax lu tax yow la. Te sax nag moom bam nañu man la rek, ñun gëm nañ ko.
Ndeysaan.